Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo nag fii ci Thiès, fii ci pencu Madina Fall, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Xam nga ne tey jii ci guddi àjjuma ji ñuy waajal gàmmu nag, incha Allah, di ñaan Yàlla yegg ci jàmm, di xaar nag, di xaar ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, muy Sëriñ Amdi Fall moom Sëñ Mourou Fall Mbenda. Di ñaan sunu borom mu doole ko fa yàggal bu baax a baax te may ko ak wér. Waxtu wi nga xam ne defe naa waxtu wi sori na fii may waxee yéen, 22 heures, 23 heures moins quart, ñu ngi ne fii ci pencu Madina Fall di xaar xalifa général de Baye Fall tey, muy gàmmoom gu njëkk fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, muy Madina Fall, kër gi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancaloon boppam. 1904 la fa tuxu soon, wax nañ ne jógee Ndande ba 1915 jàpp 1916 la fi bàyyi ko dem Njariñ. Mboolem nag ku fi mas a nekkal Cheikh Ibra Fall, Cheikh Moudou Moustapha Fall, gannaaw bu mu wutoo Cheikh Ibra Fall, fii la daa gàmmoo. Bi mu fi jógee it, Serigne Mor Talla Fall sax moo tuddee fii kër gi Madina Fall, moo Sëñ Mor Talla ko tuddee Madina. Ba sëñ Abdou Sakkoor mi nga xam fi la gënee jamono, moom it ñu yeesalaat kër gi, moo miire kër gi doon fi gàmmoo. Serigne Modou Aminta Fall fekk nañ ko fi ba tàyyi. Serigne Cheikh Fall jëm mu fi jógee bu yàggul, moom itam fi la daa gàmmoo. Tey na Serigne Amdi Modou Mbenda wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Xam nga ne 2021 muy gàmm gu njëkk gi nga xamante ne bii fii la fas yéene gàmmoo Thiès. Njaboot gi ñu ngi tàbbi si ngir di ko tertu, ko séntu. Serigne Cheikh Ngounda Fall dugg si na léegi, moom itam dëkk fii ci penc mi. Serigne Mbacke Fall président moom sëñ Mourou Moustapha Fall, moom itam tàbbi si na léegi di tertu xaar Serigne bi. Serigne Cheikh Fall moom Serigne Abdourahim Fall moom Cheikh Moudou Moustapha Fall, moom itam tàbbi si na léegi. Njabootu Cheikh Babacar Lo, Serigne Amdi Lo mooy xalifa bi, moom itam gis nañ ko fi léegi. Ñoom ñëpp ñuy gàttandu Serigne bi, waaye njabootu Serigne bi, njabootu boppam gën a jiitu si ca tàkkusaan, ko ci mel ne Serigne Cheikh Baye Góor moom Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, moom itam xam nga ne léegi moom itam tàbbi si na léegi di xaar Serigne bi. Mu mel ne kon Serigne bi soreetul, mi ngi tàbbi si, mi ngi jege si. Su ko defee Baye Fall yaa ngi ñi taxaw, gis ngeen xaside yi jolli ci biir, maanaam murid yi di yëkkati xaside yi, mooy kuréel gi nga xam ne ñoo fi jàng guddi àjjuma gu jot. Ñoom itam ñi ngi ci biir di yëkkati xasida ngir teertoo ko sëriñ bi. Waaye jaajëfal baax alali maam Cheikh Ibrahima Fall nag, ay jàmbar lañ, ay ñeyu xare, jiital ci baax général Omar Seck, sëriñ Soxna Diagne Cissé ak murid yi ñu àndal yëpp. Xam ngeen ne ñoom la sëriñ bi santoo ngir ñu yeesal kër gi. Du ñàkk da ngeen ko gis ci image yi, niñ ko def, niñ ko melal, lépp rek ngir ndeysaan waajal sëriñ bi. Di ñaan Yàlla nag, maanaam santaat bu baax a baax daal, di ñaan sëñ Amdi Fall Modou Fall Mbenda mu yàgg fi lool te wér, mu yàgg wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci jotaay bi, ci barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke penc mi ci Medina Fall. Tey daal kon mbokki Thiès am nañ gan incha Allah, ndax sunu gan gu màgg gu tedd gi nga xamante ni bi jege si na. Xam naa du ñàkk fii ak waxtu yu néew ñu gis ko mu tàbbi si fii ci kër gi nga xam ne kër maam Cheikh Ibrahima Fall la. Cheikh Ibrahima ko sancaloon boppam, moo ko jëndal boppam. Suuf si titre foncier la boo xam ne Cheikh Ibrahima ko jënd. Amoon yéene nag di fi liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ba Serigne Touba woo ko njaareem, waaye mboolem ko fi mas a wuut rek nga ñëw fii ci kër gi. Kon daal lii leen doon fas yéene tey jii ci guddi gi incha Allah, ci guddi àjjuma gi nga xamante ne bii mi ngi tombeek jeudi le 14 octobre 2021, ci guddi àjjuma gi ñuy xaar xalifa général de Baye Fall, Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Maam Cheikh Ibrahima Fall te yaay Cheikh Ibrahima. Kon yaa moom seen jëmm yi, yaa moom lu si aju. Waaw, yow rek la ñu bëgg a liggéeyal te yow lañ fas yéenee liggéeyal. Waaw, liggéey bi fii wax dëgg Yàlla am na solo lool. Waaw, ba nga leen fi yabalee ak léegi ñi ngi taxawu liggéey bi. Waaw, def nañ ci lu yéeme, lu kiimaane, loo xam ne ñoom sëñ Gunda ñoom ñëpp mat nañ ci seere. Waaw, kon nag neen sëñ bi ñaanal bu baax a baax. Waaw, nañ jekko liggéey bi bu baax rek. Waaw, nañ jekko liggéey bu baax rek te suñu borom kattanal nga kattanal leen. Te nu am góor amin. Sëriñ bi nee na xolam sedd na si yéen. Waaw, bisimilah, daa am kàddu yooyu bëgg a joxe. Waaw, bisimilah sëñ Omar.
Sëñ Omar daal dafa waxoon ne.
Waaw.
Gannaaw bu ko sëñ bi santee liggéey bi.
Waaw.
Waaw, ñu ñëw fanaan si. Boobaa léegi delluwaat nañ njaboot bi. Ñoom ñëpp ci kuréel bi lañ bokk. Def nañ ci lu mën ak lu mënul. Ñoo ngi lay sant bu baax nag ci ndigal bi. Te ñaan Yàlla nga yàgg fi loolu te wér. Wax na nag maanaam liy des ci ñoom ngir ñu gàmmoo fi. Ci yow lay bàyyi ko. Su fekkee ne dañuy am ndigal toog, su fekkente ne bii dañuy yeewee ko ñu mën a dellu. Moom daal loolu la waxoon ne moom mi ngi say loxo ak mbooloo mi. Lu ko sëñ bi sant rek. Gannaaw daal li ko sëñ bi doon yeesal loolu moo ñu dara yeesal nañ ko ba noppi. Ba sëñ bi yegsi ba gis ko. Li ci des nag nee na sëriñ bi moom lu mu ko sant rek. Su fekkee ne day toog gàmmu sëñ bi mu toog ak mbooloo mi, bu fekkente ne bii daa am beneen ndigal it mu dellu ca ndigal loolu rek, loolu daal lay sàkk.
Waaw. Sëriñ bi nee na li mu leen santoon xolam sedd na si. Waaw. Man ngeen a dem dellu si. Man ngeen a dem dellu si. Waaw, tàllal leen loxo yi. Sëñ bi nee ngeen dem dellu si gàmmoog moom. Daa bëgg ngeen gàmmoog moom. Barke maam Cheikh Fall. Amin, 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 barke maam Cheikh Fall. Waaw,
def woo jëm ci waañ bi ndax laaj nañ ndax ñoo am nañ ci ndigal.
Waaw, am nañ ci ndigal, sëñ bi waxoon na ko ko. Waaw, la taxawaay bañ daa am si waañ bi. Ñoom ñi dañ daa togg ay ñam. Waaw, si bis bi. Taxawaay boobu loolu yaakaar naa sëriñ bi joxoon na leen si ndigal keroog. Waaw, moom taxawaay boobee moom bu si dara deltu ginnaaw, nañ na yokk jëm kanam, waaye bu si dara deltu ginnaaw. Waaw, mu ngoog.
Jërëjëf Fall, Ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Jërëjëf Fall.
Gannaaw bu ñu leen nuyoowaat, ziyaarewaat leen bu baax a baax fii ci Medina Fall, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne moo ko sancaloon boppam, daan fi gàmmoo. Fii nga xamante ne bii ñëpp miin nañ ko fii ci Thiès, nga xam ne Cheikh Ibrahima def na fi lu ne. Tey nag ni ñu ko waxee woon ci guddi àjjuma gi tombeek la 14 ci weeru octobre, waaw, weeru octobre 2021, di gàmm gu njëkk gi nga xam ne ñu ngi fi doon xaar xalif général de Baye Fall, Serigne Amdi Fall moom sëñ Mour Fall Mbenda. Tàbbisi na nag léegi nii rek, xam naa bi 23 heures dese tuuti. Mbokk yi nag tertu nañ ko tertu boo xamante ne bii defe naa dinañ ko gis ci image yi, Baye Fall yi ak mboolem ñi ngi doon jàng xasida yi, muy kuréel ñi fi nekkoon di kuréel guddi àjjuma gu jot. Waaye kilifa yi itam tertu ko fi, tàmbalee rek ci Serigne Cheikh Ngounda, moom Serigne Ngundam sëñ Mbacke, moom sëñ Ngundam maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Mbacke présidence moom Cheikh Moudou Moustapha Fall, njabootu Serigne Abdourahim Fall ku mel Serigne Cheikh Fall ak njabootu Serigne Sidi moom Serigne Moudou Moustapha Fall, njabootu Serigne Mor Blaye gi fi nekk itam, ñoom ñëpp it ñëw nañ tertu ko. Waaye Serigne Cheikh Lo, Serigne Amdi Lo, xalifa sëñ Mbay Lo, moom itam ñëwoon ànd ak mbooleem waa Thiès gépp. Bàyyi ma dikke Badiane, gis ngeen ne depuis biñ tàmbalee liggéey ba tey di yeesalaat kër gi ñoo ko ànd. Baye ma dikkee, lan ngay wax waa Thiès, ndax mel na ne Thiès nag am nañ gan?
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci pàkk bu tedd bii di Albuqaatul Mubaarak, bokk ci pàkki maam Cheikh Ibra Fall yi nga xëy moo ko sosal boppam, noonu nga ko waxee. Bari waa na it ñu ànd ak moom ñëw fii, bu leen liggéeyloo ba liggéey bi noppee nii mu ko sëñ bi sante wan alali Cheikh Ibra ji, ndomb ak tànk rek leen di takkal. Loolu moo xewan fii. Sëriñ bi nag dugg si na ci këram gu tedd gii gi nga xam ne magam ya ak baayam ya ni ñu ko doon def, def lu na ko ni nag. Li gën a dal sunum xel mooy liggéeyal leen ma sama kër baay, liggéeyal leen ma sama kër maam, liggéeyal leen ma sama kër. Kenn ku ne dina ko wax. Moom nag daa jiital ne nañ ma liggéeyal kër maam Cheikh Ibra Fall. Wax dëgg Yàlla, alal Cheikh Ibra ji mu fi defan liggéey nañ ko ba mu mel nii, dugg si na. Ni nga ko waxee it, sëriñ Amdi Lo mi nga xam ni maamam di sëñ maam Bay Lo moo fi teeru wan Cheikh Ibra, moo jëkk ni teeru ko.
Ndax maama ma daan teeru Cheikh Ibra Fall fii, di ko fi ganale, di ko fi teeru. Loola it moom la sëñ bi dundal. Sëñ Amdi Lo def na loolu. Rakkam yu tedd yii nga xam ne nag mu ne bu tàllee baaramam, ñu lu mu wax ñu def ko. Li ki ca jiitu mooy Serigne Moussa Fall moom sëñ Mbacke Fall moo fi mag. Dem nañu fa moom itam, xam naa wéri dig yaram nga rek mu yabal rakkam yu tedd yi di Serigne Cheikh Ngounda ak Serigne Mbacke Fall mi nga xam ni mooy rakki Serigne bi. Ñoom ñoo ñëw teeru ko ak njabootuk Cheikh Ibra gi nag. Seen doom yooyu yëpp ni nga ko waxee léegi, waa kër Serigne bi kenn desul ak magi kër gi ñëpp ñëw nañu. Serigne bi nag dugg si na ci bal bi, yàlla na ko Yàlla dalal jàmm ci dara ji Cheikh Ibra Fall.
Torkal la, jërëjëf Baye Madické, wax nga lu am solo. Fàttali nañu sëñ Babacar Lo moo fi dalaloon Cheikh Ibra Fall, ndax 1892 la ñëwoon fii, 1904 la ko fi maam Cheikh Ibrahima Fall fekk mu dalal ko. Waaye tey jii itam yaa ngi ñuy leeralaat ne sëñ Amdi Lo, ndax lim fi jiitoo rek mooy li gën a yéeme mooy kaamil yi ñu fi jàng barki Demba Ndiaye rek fii, moom mooy ki nga xamante ne bii moo njabootug Looyeen gépp ñoo fi jàng, te saxal nañ kaamil nag di ko jàngal si ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall fële ca pencum Looyeen. Waaye tey loolu lañ tertoo sëriñ bi, mooy jàngal ko fi ay limi kaamil, juróom-ñaari kaamil fii ci pàkk bii nga xamante ne bii mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
juróom-ñaari
Loolu lañ dalale sëriñ bi, ànd ak moom tey gunge ko sëñ Amdi Lo ak njabootu Cheikh Babacar Lo gépp. Kon nag Thiès am nañ gan, mboolem nag sëti Cheikh Ibra Fall yi fi nekk, mboolem seex yi, ndax Thiès nag bari na fi ñu fi Cheikh Ibra defar seeni maam. Waaw, du jeex, dama koy lim saa su nekk. Waa kër maam Matala Mbay ñi ngi fi, waa kër Baye Bitun Samba Naar ñi ngi fi, waa kër Baye Modou Mbay Issa ñi ngi fi, waa kër Sëñ Ablaye Yaqin ñi ngi fi, waa kër Baye Mou Seck Sarsan ñi ngi fi. Waaw, ñëpp a ngi fi. Ko foofu dugg rek Cheikh Ibra Fall fi defar, waa kër Baye Baba Ngom. Waaw, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Kon nag loolu day wone ne kon Cheikh Ibra Fall am na fi ay góor yàlla. Kon nag ñoom ñëpp am nañ gan tey, ak mboolem nag mangara yi fi nekk, nga xam ne ñoo xam mboore mangara seen maam, te ñoo xam mboore xam nga ne am na histoire bu yaatu ak Soxna Fall Mbenda, ndax moo ko joxoon Cheikh Ibra Fall Baye Mouridina, tey mu am ci sëñ Modou Mbenda, waa kër sëñ Modou Gueye Ñaay, ndax ba tey itam waaw moom it xam nga ne famille ba, waaw sëñ Mun Njaay Ñaay, waaw ñoom ñëpp dañoo bokk ci famille bi. Kon Thiès yaatu na lool ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Kon nañ xam ne waa Thiès am nañ gan. Gan gi mooy xalif général de Baye Fall, Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, tey di maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw na Thiès tey jii ci waxtu wi ñuy wax ak yéen ci guddi àjjuma gi, daanaka jàpp ay 23 heures et quelque tuuti, tàbbisi na ànd ak njaboot gi, ñu ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Kon nag loolu moo doonoon li nga xam ne.
Mboolem li nga xam ne nag ñooy waa Thiès moom, man démb ba tey li ma dégg ci téléphone ci dama bëgg a ñëw ci dër yi, la ci jiitu nag mooy daayira ak yilimaan yi ak jàngalekati alxuraan yi, ndax kat sunu sang bii ñëw bari waa na sax ñu ko miinul ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi ak liggéeyub Sëñ Tuubaa bi rek moo ko téye woon. Ñëpp nag bëgg nañu ko siyaar si, waaye siyaar beet ñi ngi bëgg ñu ànd ak yar ak teggin rek, wormaal ko, xam ne mag ñëw na ci biir këru mag. Te yéen dong ko tax a jóg nag, yéen waa Thiès, gàmmu gi képp moo ko tax a jóg. Mi ngi feeg yéen ba gàmmu gi weesu, ba saay mu leen di tàggoo. Kuy ñëw dib daayira na nga ànd ak yar ak teggin. Boo ñëwee dañ la jaarale fi barab, boo jaaree ci sëñ Cheikh Ngounda mii bunt bi di jëwriñ ji, dee la ne waxtu sàngam sëriñ bi dina ñëw. Li nga xam ne mooy autorité yi ak politiciens yi ñëpp dañ woo nañu ma, ndax xam nga ni fi mu ne danoo jub li ñuy wax élection municipale. Kenn ku ne Madina Fall xam nga ni mu toll ci dayoo, Kër Cheikh xam nga ni mu toll ci dayoo, Kawsara ni mu toll ci dayoo. Loolu lépp nag di alali jëmm jii di Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mu xalif général de Baye Fall. Kon ku ñëwit rek boo ñëwee ci yar ak teggin, deenu fexe ba nga jàkkaarlu sëñ bi ci nuñ la ko waxee nga defe ko noona. Bu seexee sëñ Tuubaa de loolu lañ fas yéene def ba kere sëñ bi di joxe ndigalal nanu yëwee ko waat delluwaat ci beneen liggéey. Mu Baye Fall nag du wàcc. Bu lii jàlleet leneen a ngi ñëw, ndax bu ñu jógee fii ci liggéey la ñu jóge woon, màggali jóge fa gàmm si. Bu nu fa jógee dañuy delluwaat ci liggéeyu Seex Ibra Fall ba, muy liggéeyu Mbàkke ba nga xëy stade ba ñu tojoon, sëñ Muntaxa di ko defarloo sëñ bi, teg na ko ci loxoy ko tedd ki. Kon na nga xam ne Baye Fall du wàcc. Fu mu jógee ci wii waar bu rucceeb ëllëram day roofaat faneen. Kon loolu mooy.
Doguma la sax di fàttali ne sax am na ñaari mbir yu ne ci sunu kanam yoo xam ne sax bu ñu génnee ci li dañ ciy daal di dal. Bi ci njëkk mooy sëñ bésu alxuraan, xam nga ne 17 fan ci weeru gàmmu, buñ gàmmoo bañ ne suba la bis bi dellu si lañ koy fàttaliku ca Janatu Mahwa. Di ci ziar bu baax a baax nag sëñ Gunda Bas mi nga xam ne tey moo fi sëñ Bas alxuraan, waaye jaajëfal bu baax waajuram bu baax sëñ Bada mi nga xam ne tey moo fi sëñ Mbàkke Fallu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ñi nga waajal bis boobu ca Janatu Mahwa. Sëriñ bi soññee na ci bu baax ci kàddu sëriñ Daam moom sëñ Cheikh Modou Mbenda, Ñi ngi gis avant première yeeg yëpp. Kon ñu waajal buñ gàmmoo bañ na suba la bis bi dellu si, mooy bis bi Serigne Touba gërëme woon maam Cheikh Ibrahima Fall ca Daaru Salaam, te ñu koy fàttali ko foofee ca Baye Fall ga. Waaye gannaaw loolu itam xam ngeen ne mbalewaat gannaaw gàmmu, ñoom it waxtu woowu la laa doom. Waaw, bu ñaareelu mbale mi buñ gàmmoo ba noppi, loolu it dañuy setalaat dëkk bi. Waaw, su ko defee loolu door nag àgg nag ci yeneen ndigal yi ci des. Jërëjëf, santaan nañ bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.